Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama wax nañu ci xadis boo xamante ne Abdullah Ibnu Umara radiyallahu anhu moo ñu ko nettali. Mu nekk xadis bu neex ci ñaar ñii nga xamante ne ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne amul ku ñuy naw, amul ku ñuy envier, amul ku ñuy ñee, mu ne lu dul ñaar ñi. Képp koo ñee lu dul ñaar ñi, yow màggal nga lu tuuti ca Yàlla. Kon ñaari mbir yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nara wax ni yu màgg la. Mu ne nit koo xamante ne Yàlla may na ko alal, waaye nag mu koy jëf ci yoonu Yàlla, mu koy duggal ci lu neex Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp kuy naw na naw kii, kii moom ku jara naw la, am na alal waaye mu ngi koy duggal ci lu neex Yàlla. Entre parenthèse aussi, amin bi ci boppam dafa war a nekk nu neex Yàlla, nit ki dokkaat duggal ci lu neex Yàlla. Deuxième bi nag moo gën a kawe maqaama. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne mooy koo xamante ne Yàlla may na ko alquran, mu mën alquran, donte ne fatiha la, donte ne ixlaas la, waaye mu ngi koy tari suba ak ngoon, ana al leyli wa atraaf an nahaar la wax, te fekk jubluwu ci lu dul Yàlla, moo ngi koy jàng, moo ngi koy jàngale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp kuy ñee, ñeewal ma ñaar ñi, seeni may rëy na ci Yàlla lool, waaye Yàlla tamit mu ngi leen di puukarewoo. Kon képp kuy bëgg Yàlla di la puukarewoo te nga am alal, fexeel sa alal jooju noonu nga def ko ci yoonu Yàlla, ci dimbali ñi nga xam ne dañoo soxla, ci defar loo xamante ne jullit ñi dañ ciy jëriñoo booy dund ak boo génnee àdduna yëpp. Bu dee mën nga alquran aussi, nga koy jàng lu bari te di ko jàngale. Yàlla nañu Yàlla dajaleel ñaar yëpp, may ñu ko bi jaahi rasulillahi inda Allah.